Am ca VDN ba dañ leen di jox sunu micro, ñu daal di indi ay leeral pour ñenn ñi nga xam ne ñu ngi génn di wax ak ñi nga xam ne comprendre ñu mën a comprendre les faits. Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di leen sant. Di waxee si turu Dalifort quoi. Waaw, ñun Dalifort lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yoroo. Kenn xameewuñu lu bon, kenn xameewuñu lu ñaaw. Waaw, jàmm la ñu xam, moom la ñu yàgg xamee. Waaw, am na lu jot a xew nag, mais yoon nee na gars yi ñun mënuñ def dara lu dul ñaan yoon pour mu jégal leen quoi. Mais suñuy raq lañ, suñuy raq lañ, suñuy lépp lañ. Xameewuñ leen loolu, xameewuñ leen loolu. Te ñoom ba ñuy tàggoo tey, dañaa tàggoo kër yi, dañuy dem xew. Seen benn xarit moo doon takk jabar, gars yi dem céet bi, gars yi dem, seen benn xarit jël si leen fii pour gars yi dem ñu def convoi. Mais convoi moo xaw a garaaw. Convoi la fekk gars yi gis ko guddi rek, xaaj bi yëpp seen xel si agression lay dem. Mais xale yi, ku leen xam, wax dëgg Yàlla, xam ne loolu du seen yëf. Wax dëgg Yàlla, dañuy wax te Yàlla rek a tax, Yàlla moo tax ñuy wax. Man du ma miimal kenn, du ma miimal sama raq, du ma miimal sama mag, du ma miimal kenn. Mais lu ñu gis ak lu ñu xam la ñuy wax. Ñooñu ay xale yu tuut, ay xale yu ndaw lañ, kenn xameewu leen loolu. Boo yéegee gis ñoom ñëpp dañuy liggéey. Am na si koo xam ne atelier bu ñu xëyee si ëllëg si garage am dañ ko fekk jël ko yóbbu ko. Ñoom ñëpp dañuy liggéey, ñoom ñëpp guddi bi dañuy dem toog seen jotaay, bëccëg bu ñu yeewoo ñoom ñëpp dañuy liggéey. Fii Dalifort fii loolu la ñu xam. Fii ay jàmbaar kese ñoo fi nekk. Wal barki alxuraanu karim, fii ay jàmbaar kese, si xale yu ndaw yi la commencé ba si mag yi. Fii ku jàngul yaa ngi liggéey, si xale yëpp taxawaalu wuñ. Bokku ñoo yeneen secteurs yi nga xamante ne tey da ngay toog, soo ñëwee si boppu koñ bi da ngay fekk ñoom ñëpp ñu groupe foofu noonu. Fii amul loolu noonu. Fii heure bu jotee gars yi dañuy dem uti xaalis, dañ koy dem joobi te dañ koy ñàkk, ñoo koy ñàkk seen bopp. Booy loolu laa xamee, ñoom ñëpp laa wax. Booy koo si xool A ba Z, amul kenn ki nga xamante ne liggéeyul. Booy jàpp noonu ñëpp, ñoom ñëpp dañuy liggéey. Xaaj bi yëpp ay mécanicien lañ. Mécanicien mboto da ngay am amuuru mboto. Booyee noonu dañaa nekk ay xale, mais ay mécanicien mboto lañ, am amuuru mboto. Foo leen fekk ay engins la ñuy lijjanti. Mais ay wàllum agression moom, loolu c'est la première fois ñu koy dégg si ñoom. Xam nga, ñun mënuñ def leneen lu dul ñaan yoon. Yoon moo yor wàllum, moo yor dossier yi quoi. Ñu ñaan leen gars yi jégal leen te Yàlla rek a tax, ndax gars yi xale yu ndaw lañ te avenir lañ. Xam nga, gars yi xool si loolu noonu, xool lu ñu leen jàppale quoi. Wax dëgg Yàlla nag, ñun duñ tuu duñ duñ te duñ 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 kii kenn, duñ jël benn booy di ko défendre naan que ni moo def wala deful. Mais booy, wax dëgg Yàlla, ñun xamee wuñ leen loolu. Fi Dalifort ay jàmbaar ñoo fi dëkk.
Tey bu ñu doon wax les faits, affaire yi nan la demee?
Waaw, ñun luñ ñun fekkee wuñ, mais lu ñu jot a expliqué, dañu ne booy yi ñoom seen benn copain bu ñuy àndal bu dëkk Pikine la, benn xaritam doon takk jabar. Lu gars yi expliqué, moo doon takk jabar. Léegi si loolu noonu, après seen xarit boobu noonu woo leen ne leen carrément dañaa bëggoon ngeen ñëw comme céetal bi. Xam nga guddi maa boo guddi la sëy bi, bu seet bi buy dem. Si loolu la gars yi demoon, si loolu la gars yi demoon ba ñuy ñibbisi, si la problème bi am. Mais ñun fekkee wuñ quoi, mënuñu la ne ñoom ñoo def wala defuñu. Mais c'est juste ñun dañuy ñaan yoon.
Étant nga xam say xarit wala say doom wala say mag wala say rakk, tey lan nga xam ci ñoom jikko yi ba waral tey nga am opportunité wala toi nga am fit jël micro di wax, tax boo ko waxee am nga loo sekk ak ñoom ba tax tey nga wax?
Booyee noonu ñooy toog ñoom ñëpp. Booy xam nañ leen bu baax, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo. Booy yooyu yëpp laa la wax, ay waajur yu baax la ñu am. Ñoom si boppam ay nit yu baax lañ. Booy xaaj bi yëpp dem nañ daara, dugg nañ daara, mokkal alxuraan. Booy duñ ma maanaam nga nit ñun, maanaam du ma sosal, du ma wax que ni sama rakk moo def wala deful, mais daa am loo xam ne maanaam dafa yenn maanaa quoi. Ay xale yu tout temps nga nit, dëgg la, yoon mooy bu def liggéeyam, mais am na loo xam ne bu ñu nee xale moo ko def sax, yow war nga xoolaat seggat ba mu leer que ni kii ndax mun na def lii. Agression, gars yi tudd ay affaires yu bëri. Internet bi tamit, ku nekk xama rek bugg fii mu jaral la yow tey ngay dugg di garaawal action bi, di garaawal. Yow xamoo ko ni da ngay xool que ni bu nekkoon sa raq wala bu nekkoon ki nga bokkal. Mais du question que ni man damaa bëgg am fii rek, léegi après damay ñëw, xam nga, di yow fekkee woo fekkaane woo, après yaa ngi ñëw di yokku kaa bi di ko gën a aj. Xanaa loolu moo gën a garaawal action bi, looloo gën a garaawal coow bi. Ku génn, journaliste bu génn ñëw wax lu ko neex, journaliste bu génn ñëw wax lu ko neex. Mais ñun xam nañ booy ñu ñoo dëkk, xam nañ leen bu baax. War barki Seydina Muhammad, booy ku si gën a ndaw day liggéey, ñoom ñëpp liggéey lañ leen xamee. Lu tax ma jël micro nag, booy maanaam xameewu ma leen loolu man. Xameewu ma te man sama diggante ak Yàlla laay waxee, xameewu ma leen loolu. Moo tax tey moom ma ñeme jël micro di wax. Booy duñu ay jëlkat, duñu ay jëlkat. Man loolu ba ginnaaw suba fu ñu mun di taxaw dinaa leen xamal que ni booy duñu ay jëlkat.
Mandat dépôt dafa nekk loo xam ne dénkaan la rek, à tout moment mën leen a woo, mën nañ fa yàgg, mën nañ fa bañ a yàgg. Tey lan ngay ñaan ki nga xam ne moo leen teg loxo wala procureur bi nga xam ne moo sàkk woon mandat dépôt ci?
Procureur, man la laa koy ñaan ak lu munti xew, booy ay tout tànk lañ, ay xale lañ, mu jéggal leen. Su leen mënul jéggal, ñu jugé leen, ñu xam carrément ñaata la ñuy tëdd, mais pas ñu tëj leen mandat dépôt, bàyyi leen foofu, kenn xamuñu booy kañ la ñuy di jugé. Man su ma sañoon, képp ki nga xamante ne dañ kaa jàpp mu def dara, dañ koy jàpp jugé ko, ñu xam carrément que ni at bii laay tëdd. Mais xam la moo gën a métti, ñu jàpp la tey, def la ma tëj la mandat dépôt, yoo xamoo kañ lañ lay jugé. Da nga fay tëdd yenn saa nga tëdd fa 4 ans, 5 ans, ñu jugé la, ñu ne yow yoon toppeewu la dara. Xoolal tardement boobu noonu. Te booy tey ay soutien de famille lañ, booy ay soutien de famille, booy ay booy ndaw lañ, booy seen avenir mu ngi seen kanam. Booy xaaj bi yëpp laax seen rêve mooy ñu ñuy def ba génn town bi. Mais xam nga rek maam ndogal Yàlla moo gaaw quoi. Mais booy kenn ñaanal leen lii, ndax ay jàmbaar rek, kenn musu leen ñaanal lii. Booy suñuy raq lañ, suñuy frère lañ, fii nii yàgg nañ nekk, ñooy nekk ak ñoom si lépp, wax dëgg Yàlla. Te ñun Dalifort kenn xamewuñ jël, mosoo dégg kii lañ doon dàq ci fële wala kee lañ jàpp fële, amul. Mais tey xam nga journaliste yi tey dañuy ñëw fekk coow, xamuñu lu mu demee, ku nekk bëgg xool ay samay fii Yàlla na yokku. Après nga wax, nga jël wax lu la neex, wax lu la neex pour say vie yokku. Mais àdduna du noonu quoi. Àdduna tey dafa mot a sóor quoi. Dafa am tey, am suba, am ginnaaw suba. Moo tax dafa mot a sóor quoi. Di ñaan procureur moom mi yor dossier yi, ñu ngi koy ñaan te Yàlla rek a tax. Ñun xëccoowuñ de, dañuy ñaan te Yàlla rek a tax, njekk la ñuy ñaan mu jégal leen. Su leen mënul jégal, ñu jugé leen, ñu xam ñaata la ñuy tëdd te Yàlla rek a tax. Waaw, si loolu lañ nekk.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Ok, waaw, acca ñu daal di continuer rek li nga xam ne moom moo xew ak seen rakk yi nga xam ne yoon teg na leen loxo. Nan lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu télé bii nii, di nuyu waa Dalifort yëpp, xam nga, di nuyu ñu yor yoon, mooy monsieur le juge ak ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Xam nga, boo xoolee, bon, man am naa si sët, ndax am na koo xamante ne jàpp nañ ko, koo xamante ne man ku jur papam moom lañ ma tuddee quoi. Nga boo yooyu noonu, jour boobu noonu mu am, comme sama copain bi lu mu wax rek, allah kulli al nattu moo ñëw rek. Mais wax dëgg fa neex Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel, barke alxuraanu karim. Man boo yooyu ñu jàpp ñoo ñëpp, musuma leen gis ñu jël. Man booy bu ma nekkal jour boobu noonu, man maa ko ubbil ay 4 heures du matin, moo ngi taw. Ma ne ko: "Fan nga jógee?" Mu ne ma: "Tàggoon naa, tàggu woon naa sax, damaa demoon, dañaa demoon yóbbu siit." Est-ce que yaa ngi comprendre? Parce que ku def nga xam ne yow yaa def, def nga njombe, boo defee njombe da ngay daw. Mais booy ñoom, booy man booy fu ñu doon liggéeyee lañ leen jàppee. Man tey booy bu ma ubbil te ñu bokk kër, atelier bu mu doon liggéeyee lañ ko dem jàppee. Te boo xoolee tamit ñoom Ibu, boo yooyu noonu yëpp kenn xameewu leen def. Wax dëgg fa neex Yàlla, comme ça lu mu wax rek, ñun ñaan lañ mun, parce que tey nattu day dal doomu aadama quoi. Tey xamoo fu mu lay dalee. Gis nga tey booy bii nii ñu bokk gàlle, ci ay kayitam la nekkoon pour dem yoonam. Wallahi, barki alxuraanu karim, fan yooyu noonu yëpp da doon dox pour nuñ ko mayee visa mu dem yoonam. Parce que boo xoolee yaayam nekku fi, papam mooy loolu. Kon ngir Yàlla nañ leen jàppale. Booy ay jàmbaar lañ, booy ay liggéeykat nañ. Booy boo ci jox lu mu war a liggéey, mu liggéeyal la ko. Kon tey pour man yàq deru jàmbur baaxul si yenn affaires yi nii. Billaay wallaay wataalaahi, tey ñun booy bu ñu defoon, ñu xam ne ñun ñu xamee leen defkat, warul na alxuraanu kenn du leen défendre. Ndax yàgg nañ fi jàpp ay nit ñu xam ne ñii ay defkat nañ, kenn défendre leen. Mais booy luñ nekk ay jàmbaar, nekk ay xale yu ndaw. Booy boo xoolee ay 22 ans, 18 ans, 17 ans, ay xale nañ. Barki alxuraanu karim, nga nar a yàq noonu seen avenir. Kon ñoo ngi ñaan monsieur le juge wala monsieur le procureur, ngir jëmmi rasulillahi, ñun ñoo la ko ñaan te Yàlla tax, au nom de population de toute Dalifort, ñun ñoo ko ñaan mu baal xale yi tey, mu jéggal leen te Yàlla tax. Waaw, ñun ngir Yàlla na leen jéggal te Yàlla tax, mu baal leen, mu xam ne xale yi ay avenir lañ, dañ nekk seen yoon. Xale yi xamuñu fële, fee ku fa kee, fee ku fa dundul doo xam lu fa nekk. Fee dafa métti. Barki alxuraanu karim, man damay tëdd ba guddi di jooy. Billaay wallaay taala, lu kenn dul yëg, damay tëdd ba guddi di jooy, ma xam ne booy innocent buñ nekk, après ñu teg leen nattu boobu noonu. Billaay wallaay wa taalaahi, métti na trop.
Kon ñu ngi ñaan procureur Yàlla na leen bàyyi rek wala ñu taxaw leen, ñu xam fañ la ñuy féetee. Tey boo ñu doon wax ki nga xam ne moom nga bokkal kër, yan jikko nga ñuy war a wax ci?
Non, nit bu intelligent. Barki alxuraanu karim, Mouhamed dem na daara, nabi lañ ko tuddee. Nit boo xamante ne liggéey ñaq jëriñu. Barki Alxuraan, xale bu ndaw la, mais noonu la mu nee métier. Musuñu ko xamee si kaay jël, musuñu ko xamee ci ay agression. Barki alxuraanu karim, musuñu ko xamee ci dara lu dul lan? Liggéey wàcc. Xale nag du ñàkk, des fois jeunesse day am, gars yi am benn amour.
Convoi nii ànd dem. Te jour boobu noonu ku dee ak sa bàmmeel, gars yi cët lañ yóbbu woon. Est-ce que yaa ngi comprendre? Cët lañ yóbbu woon. Lieu boobu noonu ñuy wax dafa am ay agression dara. Lieu boobu dafa yàgg am ay agression. Est-ce que yaa ngi comprendre? Tey nag xam naa ñoom ñoo tombé ci cas boobu noonu. Nattu la. Man loolu laa ko jaabee, pour man nattu la. Te foo war a dugg da nga fay dugg. Gis nga lii nii day jeex. Barki alxuraanu karim day jeex léegi léegi booy ñibbisi. Mais ñun dañuy ñaan ñu Yàlla ngir Yàlla na bàyyi booy ñu ñibbisi. Ndax booy ay xale nañ. Booy war ñu yàgg ci kaso bi. Ndax kaso dafa métti. Kaso day xam nga rek lu muy def ci nit moo bëri. Te booy ay xale nañ, ay tout tànk yu ndaw nañ. Bu nekkoon ñoo def, barki Seydina Muhammad laa lay wax ni ñun duñ nekk fii di leen plaider. Parce que ñun koo xool da ngay xam ne ñii nii fii ay kilifa ñoo fi dëkk, ay nit yu sérieux ñoo fi dëkk. Te daru dara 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 Dalifort bu ñuy yàq, dama bëgg carrément gars yi bàyyi ko. Parce que Dalifort fii ay nit yu baax ñoo fi dëkk. Dalifort fu ñu koy lu ñu koy wax amul. Fii da ngay dox ba fajar kenn du la def dara. Fii jàmm ak xéewal la fi am. Fii kër su ma duggee kër gee damay lekk, su ma duggee kër gi damay lekk. Barki Seydina Muhammad ay jàmbaar kese ñoo fi dëkk. Billaay wallaay wa taala. Voilà, kon nag xam nga ñuy bañ di yàq deru, xam nga deru dëkk bi, di bañ a yàq deru booy. Gis nga tey fii ko ay fii ku dee ak sa bàmmeel, aduna bi ku dee ak sa bàmmeel dañuy fàtte yow mal xiyaam am na. Gis nga tey problème mu jaamur bul ñëw, bul xam rek di juger wala bul xam rek di si wax loo xamante ne yow xamoo si naka su dul noonu. Ñun booy ñun ñoo dëkk ak ñoom. Comme li ma lay wax, booy bu ñu nekkoon ay defkat, barki alxuraanu karim duñ toog fii di wax ak ñoom. Mais ñun dañuy ñaan yoon, parce que dëkk bi dafa am yoon. Wax dëgg fa neex Yàlla, ñun moom rek nañuy ñaan. Xëccoowu nag ñoom, waxuñu leen wax du dara, dañ leen ñaan ngir Yàlla nañu bàyyi suñuy doom ngir jëmmi rasul. Dañ leen ko ñaan te Yàlla tax ñu bàyyi suñuy doom, ku nekk dem eggali sa activité. Ndax booy bii nii, booy bii man bokkal kër, war na alxuraanu karim nii waru ko fi woon fekk, dafa waroon dem Europe. Billaay wallaay wa taalaahi. Moo tax ma ne la nattu la rek, ndax tey mënoon nañ dem tamit màggal Tuubaa ñu accident wala ñu buggee moto ñu accident wala ñu dee. Kon tey kaso bii nii pour man nattu la, te léegi léegi day jeex. Te ngir Yàlla rek dañ ko ñaan comme nuñ leen koy ñaanee, na leen bàyyi ngir jëmmi rasulillahi. Loolu nañu am, man loolu laa amoon lu may wax quoi. Voilà.
Dañuy pivoter rek sama xarit bi moom tamit mu daal ciy sànni li nga xam ne moo di gré de sel, wax ci li nga xam ne moo ci am.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk internet, maa leen nuyu, xam nga, di leen sant, di leen jaajëfal quoi, parce que tamit li ngeen def ni yombul, xam nga, ñëw xam ne am na nit yoo xam ne ñu ngi si njàkkare, ñu ngi si tiitaange, xam nga, ngeen ñëw tamit, xam nga, pour déggu leen, xam nga, mu nekk loo xam ne cri de cœur la quoi. Métti na si ñun ñëpp, métti na si ñun ñëpp, parce que léegi tey man nattu laa ko mën a jàppee quoi, nattu laa ko mën a jàppee, parce que nattu moom bu reyul rek day semmal quoi, xam nga. Parce que tey ñii ngeen di wax ni man mun naa wax si ñoom lu bëri, parce que kii ku muy wax ni man seen kër laay fréquenté, keneen ki ngeen di wax Ibou Ndama, kooku Yàlla def na ni, xam nga, Yàlla daf ñu boole quoi, man ak moom, xam nga, kooku noonu. Donc ñooñu nekkuñu ay jàmbur ci man, parce que tey booyoo noonu tey mun naa wax si ñoom fii ba suba du ma arrêté, parce que dama xam si ñoom lu bëri, si yaa ngi comprendre. Parce que nit ki moom booy wax da ngay wax sa diggante ak Yàlla, parce que ñooñu tey dëgg la Dalifort dañaa baaxoo benn affaire moo nekk mag ñi ak xale yi dañu faral di échanger lu bëri, dañu faral di toog. Tey ñun ñi dañu toog suñuy grand, ñoom tamit dañu ñëw di toog ak ñun, xam nga. Kon donc xam nga ñooñu tey mun nañ wax si ñoom, am nañ sañ-sañu wax si ñoom, parce que booy nii yëpp, xam nga, liggéey wàcc sañse ba naaj yor seen moto lañ leen xamee, xamee wuñ leen daray caaxaan. Gis nga leen noonu ay xale lañ de, mais ñoom ñëpp ay responsable lañ, ñoom ñëpp ay responsable lañ. Donc am na leen loo xam ne tey bu amee dañu jàpp que ni nattu la rek bu dal si ñoom, te nattu moom nit ki moom ak lépp lu mu mun di demee, nattu moom da nga koy nangoo Yàlla rek, parce que Yàlla moom kenn mënul xëccoog moom. Yaa ngi comprendre? Lenn am na mauvais endroit au mauvais moment, man loolu laa ko mën a jàppee, mauvais endroit au mauvais moment. Est-ce que yaa ngi comprendre? Parce que booy ku leen xool xam ne nekkuñu ay defkat. Booy da ngay xool seen kanam rek nga xam ne ñi ay innocent lañ, mais li am am na ba pare te mënuñu si dellu ginnaaw. Léegi dañuy ñaan procureur, di ñaan ñëpp goo xam ne ñu ŋànk wàllum loi, ñun xëccante wuñu ak ñoom, bërante wuñu ak ñoom, parce que tamit même bu ñu bëree ak ñoom ñun ñooy ñàkk. Ak lu mu munti demee ñun dañ leen di ñaan te Yàlla kese tax mu dawal yërmande ci xale yi. Non, na dawal yërmande ci xale yi, parce que xale yi nii ma gis nii wax dëgg fa Yàlla ay jàmbaar lañ, te ay am nañ ay waajur yu baax, xam nga, yar nañ leen fi ñu leen war a yaree. Donc booy man jàpp naa ne tey booy jomm nañ, xam nga, nekk ci town bi di def lu leen neex. Man wax dëgg fa Yàlla moom, pour dire vrai, non booy man gisuma leen foofu quoi, wax dëgg fa Yàlla. Mais nag lépp lu war a am day am, lépp lu war a am day am. Moo tax nag ñun dañuy ñaan rek, dañuy ñaan rek mu dawal yërmande ci xale yi, ñu dawal, surtout ñu dawal yërmande ci xale yi, parce que booy yi ma gis ni avenir mu ngi seen kanam, parce que booy ay jàmbaar lañ, dañu liggéey. Tey nii nii tey dëkk bi nii soxla na jeunes yu mel noonu, xale yoo xam ne dañu conscience seen bopp, Dëgg la tamit, nekk di liggéey am na yenn moment yoo xam ne force, xam nga, moment de, xam nga, faaw nga bàyyeeku quoi, parce que tamit loolu yëpp ci life la bokk. Nga dem di génn di, xam nga rek, di doxal say nit, xam nga, di demal say nit, xew-xew am, yooyu yëpp ci life la bokk. Parce que tey mënoo di liggéey 24 heures sur 24, parce que tamit da ngay demalante ci nit ñi, nit ñi di la ñëwal. Life bi moo demee noonu. Léegi nag yow, moment bi ngay demee nit ci moment boobu noonu la la nattu dal, loolu tamit dañ koy nangoo Yàlla quoi. Parce que booy seen waajur ay jàmbaar lañ te sonn na si ñoom, xam nga. Te nit ki tey doo jur sa doom, yar ko fi nga ko war a yare. Yow mii sax boo génnee après nga dégg sa doom moo def leen, yow mii sa waajur bi da nga am mbetteel, da am lu la métti. Yow mii magam wala raxam tamit da nga am lu la métti. Parce que Ibou bii tamit dèjà ñoom moom ñuy mu ñuy wax noonu, kooku la la gars yi xamee Kafoore atelier mu ngi fii. Man su ma deful dara fa laay dem toog di waxtaan ak moom. Sama waay la, sama lépp la. Mouhamed bii muy wax tamit sama rakk la. Donc man ñooñ tey man xam naa leen, xam bi tax tey ku ma tegaloon kaamil mun naa waat ne que ni booyee defuñu lii, mun naa ko waat que ni defuñu lii. Leen laay xaar ci justice mu dawal yërmande ci xale yi kese laay man loolu rek laay ñaan ci ñoom quoi, ñu dawal yërmande ci xale yi. Mandat de dépôt dafa nekk loo xam ne dafa garaaw. Tey mun nañ tey jël dossier booy fàtte leen, si yaa ngi comprendre. Tey tamit mun nañ jël dossier booy duñ si waxaat, xam nga, parents yi nekk si daw, xam nga, sëriñ di lekk seen xaalis fa ay ñaan Yàlla fa ngay toll, da ngay toll foo xam ne da ngay ut ñaan Yàlla fa rek, foofu rek ngay toll. Te sëriñ yi, xam nga rek, da ngay waaru. Loolu rek lañ leen ñaan. Bu fekkee tamit dafa bugg nar a tëddloo booy, xam nga, na wax ñëpp xam, xam nga, affaire bi fu mu féetee quoi, parce que moom mandat de dépôt dafa nekk loo xam ne dafa garaaw, si yaa ngi comprendre. Ñun loolu rek la ñuy ñaan quoi. Ñun xëccoowuñu ak ñoom, xiiroowuñu ak ñoom, ŋaayoowuñu ak ñoom. Am na leen loo xam ne genre dafa neexul sax ci dégg-dégg, si yaa ngi comprendre. Léegi réseaux sociaux yi dafa yàqu, réseaux sociaux yi dafa yàqu. Léegi utum vie tax na ku nekk yaa ngi yàq doomu jàmbur, parce que tey am na ñenn ñoo xam ne li ñuy def nii naan booy ñoo def lii di chargé dossier. Man li gën a compliqué l'affaire, man xam naa ne dañ ko médiatiser, looloo tax mu gën a compliqué. Parce que bu amaana bu nekkul woon loolu, booyoo noonu tey bu ñu ñëwee tey benn ñu war a taxaw ñu delloowaat la, ñu war a taxaw ñu delloowaat la, troisième fois dañ leen di bàyyi wala deuxième fois dañ leen di bàyyi. Affaire lu mu wër YouTube, Instagram, Snap, fépp mu ngi fa. Donc day xaw a compliqué quoi. Ñun daal population Dalifort fa lañ nekk te fa lañ toll fi mu ne nii. Nañ ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu. Procureur tamit mu dawal, xam nga, ixsaan ci xale yi quoi, mu xam ne ñii tey ay avenir lañ de. Te booy tamit Yàlla xam ne ne ay jàmbaar lañ. Man mun naa ci wax lu bëri. Te ku nekk lu ci gën a garaaw, ku nekk tey jii bañ lay jàpp dañ la fekk sa bërëbu liggéeykaay jàpp la. Ku ci nekk si ñoom, ku ci gën a ndaw, ku ñu jàpp dañ la fekk ci sa bërëbu liggéeykaay jàpp la. Donc xam nga loolu rek c'est quelque chose. Man loolu laay wax quoi, message boobu laay lancé, xam nga, ñu dawal ixsaan ci xale yi rek, loolu kese laa amoon lu ma.
Kon jàngeen jëf, di gën a bàyyiwaat xel ci Univers Info TV ci topp bi ak topp bi nga xam moom ngeen topp. Ñu daal di amaat fi beneen grand, moom tamit mu wax ci li nga xam ne moo di kaar. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar soxna si, ñu ngi ziar di rafetlu seen teewaay, di wax ni que xam nga lii c'est à saluer quoi. Wax dëgg fa Yàlla, su leen neexoon tey jii tamit doo leen déplacé wu ñëw bu fii. Su leen neexoon tamit ngeen def ko comme seen morom taskatu xibaar yi wala ñi nga xamante ne yor nañu ay contenu wala yor nañu ay vidéo di ko def comme ni ko gars yi di defee. Mais defee leen ko noonu, da leen jaral ngeen déplacé wu ñëw vers le terrain, ñëw ba si biir terrain bi pour am ay investigation yu wër, pour am ay leeral yu wër. Man jàpp naa ni ki moment yi nii live bi fa la war a toll quoi. Créateur de contenu ak ñu yor leneen ak leneen li jëm li nga xamante ne ay vidéo, li nga xamante ne ay vues la, nii la ñu war a def comme yéen. Dañoo war a di dem sur le terrain di def ay investigation, di laajte pour mën a véhiculer la bonne information. C'est très important parce que boo xoolee ba xool comme ça nu mu ko waxee rek, presque répétition lay nekk rek. Ñoom wax nañ ko ba pare quoi. Boo gisee affaire bi am ampleur bu mu am nii, maanaam ñu ko médiatiser ñoo ko jox ampleur bu mu am nii. Te Yàlla xam na ne lu ñuy wax noonu ñoom amuñu ci benn preuve. Boo nekkee genre créateur de contenu wala nga nekk ki nga xamante ne da ngay joxe ay information, del baaxoo di joxe ay information yu baax, parce que information dafa nekk lu sensible. Xamoo tey ji nii kan ngay lor ak kan ngay dugal ak kenn. Ñoom du ñu sax xool loolu. Ñoom lenn moo leen ñor: nan la ñu war a mën a def tey ji nii pour yokk seen i vie, wala pour mën a tey ji nii nan la ñu war a mën a def pour am si xaalis wala pour am si buzz wala pour am si lii ak lii ak lii. Te lii dafa nekk ay cas yi nga xamante ne dafa sensible. Booy ñu jàpp ni c'est des enfants yi nga xamante ne dañuy contribuer si quartier bi. Wax dëgg fa Yàlla, ku mel ni Ibou Ndama, il est social.
Il est national partout, ñëpp a ko xam. Te tey jii nii xam nga rek, boo nekkee benn genre nit bi nga xamante ne da ngaa xaw a am benn genre morphologie, da ngay xaw a am yenn bayre yi quoi. Yow, tu es toujours pointé du doigt parce que maanaam sa morphologie mooy tax tey jii nii nit ñi di la pointé du doigt. Boo xoolee boo xool moom si jëmu boppam tey, si luñ koy wax yëpp, yow boo nee jàkk toog ak moom xool ko, di nga xam ne ki kii laa lay expliquer ni lu ñuy wax ci moom xaajul sax bay jege si moom, ndax neex na nit boo xamante ne fu mu toog doo ñépp nit bi nga xamante ne xoolal ñëpp ay bëgg mu ñëw toog seen jotaay, parce que tellement il est jovial. Dafa nekk nit bi nga xamante ne dafa am enthousiasme quoi, vivre d'ensemble dafa nekk ci moom. Fu mu toog xam Ibu, Ibu, Ibu kaay, Ibu mu xaw a ñëw, xam nga ruube gars yi waxtaan. Boo xoolee ba si seen nu mu tëree sax seen affaire de bëri boobu noonu, kii organisé woon BMC, xam nga yooyu c'est day wane ni ki ñii maanaam ce sont des gens yi nga xamante ne waruñu leen bannir si société bi. Dañoo nekk ay nit yi nga xamante ne tey jii nit ñi dañ leen war a intégrer si société bi. Te man jàpp naa, xam nga, comme nu ko saa waxee rek, affaire bi au mauvais endroit, au mauvais moment lay nekk, parce que nekk nañu ay boy yoo xamante ne ay boy nga xamante ne ay jàmbaar lañ. Day mécanicien si nit bi nga xamante ne pour mu téye téléphone sax problème la. Imaginer loolu, mënoon noonu ñëw toog ne xam nga man tey jii nii man nekk naa nit bi nga xamante ne j'ai pas mes parties entières, mun am naa benn handicap, damay toog di yelwaan wala toog di ñaanaatu wala toog, xam nga, xool neneen nu ma def. Mais yooyu noonu yëpp defu ko. Pour mu jàpp téléphone sax problème la, pour mu jàpp leneen ak leneen problème la. Nekk na nit bi nga xamante ne il n'est pas à part entière. Kon nit kooku noonu, man je peux pas prétendre nit kooku noonu il peut faire du mal à quelqu'un wala il peut prétendre faire du mal à quelqu'un. Qu'on soit logique quoi. Nekk nañu ay xale yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ay jàmbaar lañ. Booy xamuñu leen leneen lu dul liggéey wàcc. Mais xam nga rek, affaire de jeunesse da ngay ree ba tas. Tey ji nii sa morom dina xewle, nga ñëw teewlu ko, nga ñëw teewlu ko, ndogal fekk la fa, leneen ak leneen fekk la fa, mais taxul nga nekk nit bu bon. C'est des choses qui arrivent dans la vie. Yow ba si yow mi, ba si keneen ak keneen ak keneen, nattu ku ne lay dal, kenn xamul fu muy jógee. Bëri na ay nit yi nga xamante ne tey ji nii ñu ngi si loxo justice, luñ leen toppee wala luñ leen jàppee duñ ci lenn, wala lu li nga xamante ne tey ji nii loolu lañ leen jàppee, erreur moo tax ñu jàppee leen ko. Est-ce que comprendre? Mais du caaya ne xam nga nit tey ji nii da ngay dégg lii ci moom rek nga bëgg a kut koo kut ne kii dañ ko war a def lii wala dañ ko war a def lii, dañ ko war a def lii. Nañ dawal yërmande si booy xaaj booy yëpp laa leen expliquer ni majeuruñu. Kon tey ji nii ku nekk xam na lu nekk si minorité ak lu nekk si majorité. Soo nekkee sa âge de puberté tey ji nii yow tu n'es pas conscient. Est-ce que comprendre? Conscience dafa dépendre si boo demee ba nekk majeur. Mais boo nekkee xale tey ji nii pour ñu yóbbaale la day yomb. Boo nekkee xale tey ji nii pour nga dem foo warul dem day yomb. Boo nekkee xale tey ji nii pour nga def ba ngay door a comprendre ni li ma def nii waruma ko def day yomb. Ay xale lañu, ay tutànk lañu. Man li may ñaan Yàlla ci justice, la justice elle est noble. La justice, kenn du défier justice. Mais ñun dañuy am pour ñaan. Xam nga ñaan bi mooy lan? Ñii ay tutànk lañu, ay xale lañu, nañ leen dawalal yërmande, ñu génne leen ci mandat dépôt lu ñu def, ñu juger leen, wax leen lan ci yan nattu lañ leen di teg. Ñun bu boobaa ñu mun a am esprit bu tranquille. Mais ay jeunes yi nga xamante ne ils ont l'avenir devant eux, ay jeunes yi nga xamante ne seen i parents dañoo compter ci ñoom, ay jeunes yi nga xamante ne c'est des jeunes travailleurs, non, nekk nañu ay nit yoo xamante ne waruñu leen bannir, waruñu leen dóor fee ne fàttee leen. Man en grosso modo su ma waxee rek répétition lay nekk quoi. Lenn laay wax, xam nga, nañ dawalal booy yërmande. Xam tey ji nii xam nga Dalifort, deru Dalifort bu ñuy yàq, deru Dalifort bu ñuy yàq, ngir Yàlla nañ ko bàyyi. Gis nga li am Dalifort amul si yeneen secteur bi. Fii vivre ensemble moo fi am. Boo ñëwoon si nu mu tuddee si weeru koor ngay xam ni ki Dalifort amul dëkk bu ko gën a noble si dëkk yi. Chrétiens yi, musulmans yi ñoo organiser ay ndog, ay kaay ndogu fii dëkk bi, ñëpp génn. Doo xamee chrétien bi, doo xamee musulman bi, doo xamee keneen ak keneen. Maanaam vivre ensemble dafay am. Comme kii nu mu ko waxee tey nii, su ma duggoon si kër bi fii nii damay lekk. Su ma duggee fi amul xayma Yàlla. Événement am, ñëppay teew. Naqar am, ñëppay teew. Xoolal, on est toujours un. Mais tey jii nii xam nga gars yi nekk ci hors secteur yi di yàq dere Dalifort, di naan Dalifort li Dalifort, te du ñu xam sax Dalifort lan moo fa am. Man ñooñu laay am pour wax leen nañu bàyyi deru dëkk bu ñuy yàq quoi.
Fii ay nit yu baax a fi nekk, ay nit yu noble la fi ne, ay personnes respectueuses, ay personnes yi nga xamante ne ils sont très ambitieux, ay personnes yi nga xamante ne dañoo jàng. Loolu la ñu war a dugal seen xel yi. Loolu laa amoon lu may wax quoi, di rafetlu seen teewaay, dinañ wax bonne continuation quoi.
D'ici là, portez-vous très bien. Ngeen aimé, liker, partager, ñu leen di gën a toppal kaay ak nu mu ci mënti demee ci biir Univers Info TV. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.